Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan ci Senevision fépp ci àdduna bi. Ñi ngi fii ci Touba, ci quartier bu ñuy wax Ndar Fall. Ndar Fall nag di quartier bu nga xam ne jàmbaar ja Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi nekkoon. Ginnaaw bi nga xam ne nag yàgg na fee nekk di liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba, jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall ak way juróom bu baaxoo. Gannaaw ba nga xam ne nag wuy ji na boroomam, taawam bu baax bi di Serigne Cheikh Bintou Fall wuutu ko fi di taxawu liggéey bi, ànd ko ak njaboot gi ak mboolem ay rakkam, nekk koo xam ne it jàmbaar la ci yoon wi, jàmbaar la ci liggéey yu am solo yoo xam ne saa su nekk sëriñ bi mi ngi koy santaane. Koor gi gis ngeen bu ñëwee taxawaay yu am solo yi nga xam ne macha Allah mu ngi ko ciy amal fi nga xam ne mooy ci Touba, waaye ba fële nga xam ne it mooy ca Njaareem, taxawaay yu am solo la fa Serigne Cheikh Bintou Fall di amal. Tey ji nag di bisub fàttaliku wuy juru maam Cheikh Ibrahima Fall di maam Seynabou Ndiaye, mu koy amal fii at mu nekk. Bis boobu nag dellu si tey yemook 10 fan ci weeru février atum 2024 ji ñu nekk fii ci Ndar Fall. Dañuy seq ak sëriñ bi waxtaan, mu ñëwalaan ñu rek ci tënk ci taxawaayu bis bi ak sabab bi. Ci fàttali rek, du ñàkk it incha Allah moom xam ngeen ne ñu ngi koy xaar ci ay situation wu réew mi fii mu toll, kenn ku nekk gis na ko, te it ay kàddoom ñu bari soxla nañu ko incha Allah. Kon sëriñ bi du ñu def lu dul rek daal di lay jébbal kàddu gi, di la ndokkeel ci bis bi, di la ziar, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, bismillaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Arona Cissé, ñu lay sant bu baax. Waaw, ni nga ko waxee rek, bala ñoo sore ci kàddu gi, ñu siyaar Cheikh Amadou Mountakha, ñaan suñu borom yàggal ko fi te dëgëral ko te wattu ko te dolli ko xéewal te dolli jàmm ci Sénégal, dolli jàmm ci Touba. Di ko ñaanal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, moom sëñ Modou Mbenda, maam Cheikh xalif maam Cheikh Fall, di ko ñaanal njaboot sëñ Touba gépp ak kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Waaw, ni nga ko waxee nag, sëñ Modou Abdoulaye Fall moom moo woote woon bis bii, doon doomu sëñ Abdoulaye Fall Ndar, nekkoon ki ko njëkk a wuutu sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci jotaayam. Yàlla dogal ay jamono bis bi dikkal ko, mu jël ci ndigal Sëriñ Saalihu Mbàkke. Sëriñ Saalihu jox ko ci ndigal, mu koy woote fii fi Jannatu Mahwa yi nga xam ne Sëriñ Saalihu moo ko joxoon barab bi muy jannatu, ne ko lépp lu mu am dina la fekk. Muy bisub sant soxna Seynabou Ndiaye. Mu wax ne soxna Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaara. Sëñ Modou Abdoulaye moom noonu la ko tudde woon, mu ne maam Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaara. Waaye nag ca mbiri biir ya, daa wax ne Cheikh Ibra ci boppam moo ko feeñu, ne ko na nga santal soxna Jaaratullaay Seynabou Ndiaye, maam Seynabou Ndiaye sama ndey. Waaw, kon loolu mbirum biir la. Waaye nag lu mën a xew daal, moom biir soxna Seynabou Ndiaye daal, sëñ Modou Abdoulaye Fall mooy ki njëkk a woote. Kon nag maa ngi nuyu mbooleem fu daayira maam Seynabou Ndiaye nekk ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina fédération daayira Italie, fédération Italie daayira maam Seynabou Ndiaye. Ñoom seen ndaw ñëw na fi. Ñoom maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Di nuyu fédération daayira maam Seynabou Ndiaye ci Paris, soxna Ami Yàlla Ndiaye jiitu ko, ñoom it maa leen nuyu, ñoom it seen ndaw ñëw nañ fi. Ak fu daayira maam Seynabou Ndiaye maa ne ci réew mi rek ak biti réew. Ndax maam Seynabou Ndiaye kat mooy waajuru maam Cheikh Ibra. Kon maam Cheikh Ibra kii waajuram mooy waajuru murid yëpp. Te it bis bi bisu murid yëpp la. Ci kaw loolu nag maa ngi ci profité di sant mboolem buntu këri maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ndax ñu si ëpp ñi teew nañ fi, ñu yebal nañ seen ndaw yu teew. Waaw, ay sant sëriñ Fallu sëñ Modou Aminta yabal na fi sëñ Moustapha Mbar ak mboolem njaboot sëñ Modou Aminta gi ñu teewal ko fi te mati ko sëkk. Maa ngi sant baax sëriñ Cheikh Fall ndigal, moom it léegi la fi jógee, teew fi ànd ak mbooloo mu yet ak rakkam, léegi lañ fi bàyyi ko. Di sant sëriñ Fallu Cheikh moom sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, moom it léegi la fi jógee. Di sant sëñ Ngunda moom sëñ Bassirou Fall alxuraan, yabal na fi sëñ Modou Xayra ak rakkam. Waaw, ñi si desit sëñ Moustapha Mbacke sëñ Lahat léegi la fi jógee. Alaaji maam Thierno it moom sëñ Cheikh Awa Balla moom maam Thierno Ibrahima Fati ndaamal daaru, li mu doon mag léegi la fi jóge. Kon moom rek bu ñëwoon na ñëwaale na yoonu murit wépp, ñëwaale na bokk yëpp, ñëwaale yoonu murit wépp. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di sant nag mboolem daayira yi, rawatina daayira bi nga xam ne ñooy taxaw cant maam Seynabou Ndiaye gi fii fi Ndar Fall, sëñ Bada Diop ak sëñ Ibrahima Fall Cameroun ak Alaaji Diop, Fallou Diop doom Bada Diop, ñu nekk ca bopp ba, ak Jili Samb, ñoom it ak Lamine Thiam, ñoom it maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, seen taxawaay rafet na. Waaw, di sant sama rakk bopp yoo bokkal Cheikh Modou Ablaye, muy góor di jigéen, di leen sant bu baax, di sant soxna Ndiaye Fallam sëñ Modou Ablaye Fall. Waaw, sant it suñu bàjjen yi nga xam ne rawatina soxna Fatou Ngunda Fall moom sëñ Abdou Gagne Siri Fall, ñu ngi koy sant di ko gërëm, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi am mbégte nag ak xol bu sedd, di ñaan bis bii liñ fi wàcc lépp lépp ñu wàcc ay kaamil, baa ñu jàng ko ci ay xasida, baa ñu tudd ko fi yàlla, yiw wi yàlla fekk maam Seydou Ndiaye fa mu nekk, fekk Cheikh Modou Ablaye Fall fa mu nekk, ak soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mi nga xam ne mooy borom cant gi. Waaw, di sant nag daayira xasida yi nga xam ne ba bi bis bi desee juróom-ñett une semaine ba léegi, bis bi yàlla sàkk ñoom ma ku ñuy wax maam Cheikh Ñang moo ko jiitee. Bis bi yàlla sàkk suba gi dina fi ñëw jàng fi ay kaamil, ngoon gi ñu fa jàng fi ay xasida ba minuit wala ba minuit di kuréel. Kon ñoom it maa ngi leen sant bu baax, di jiital sëñ maam Cheikh Ñang.
Macha Allah.
Waaw, bàyyiwuñ kenn. Kon daal loolu moom ak ay kàddu yu moom tënk rek. Waaw.
Jërëjëf Fall, kaddu yu am solo la jëm ci bisub maam Seynabou Ndiaye bi. Ñu war a jëlaat yeneen kaddu soxal situation wu réew mi. Sëriñ bi, kenn ku nekk xam na ne kilifa nga koo xam ne mbooloo mu bari ñoo aju ci sa ginnaaw, nga nekk koo xam ne it porteur de voix nga, say kaddu ñëpp di ko xaar te di ko rafetlu. Ngay suivre tamit actualité situation wu réew mi fii la toll, fi mu toll. Yaakaar naa du ñàkk nga war cee yëkkati ay kaddu. Fi ñu koy dooree rek mooy dàquk élection yi jur coow, ñenn ñi ci biir réew mi rafetlu ko, ñenn ñi ñaawlu ko, jàpp na élection dafa war a am. Ndax jàpp nga ne sëriñ bi dàquk élection yi en tant que sëriñ Cheikh Bintou Fall, kilifa diine, mbooloo mu bari foo dem ci biir réew mi ak ci bitim réew say taalibe nekk fa, ndax da nga ci ànd wala boog da nga ciy ñàkk ànd?
Parce que Sëñ Tuubaa Cheikh la.
Kon ndog yi yaa ngi waajal koor.
Waaw, ñu ngi waajal koor gi, yàlla nañu jàll bu jàmm, waajal koor gi. Ndog yi xam nga Baye Fall moom weeru koor moom mooy weeram. Waaw, di ko togg bis bi yàlla sàkk rek fii, di ko yóbbu sëñ Muntaxa. Waaw, ak di ko togg njaareem par àjjuma, di ko yóbbu ci kër sëñ Basiru boobu, ci kër sëñ Muntaxa gi.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal ci lan nekk.
Jërëjëf.
Waaw, moom daal Baye Fall moom du wàcc. Waxtu lu génn dugg ci leneen rek.
Macha Allah.
Waaw, lu génn dugg ci leneen.
Macha Allah.
Ñaan yàlla, yàlla yàggal nu fi, wéral ñu, may ñu wér ak xéewal ba lépp lu naal yéene ko ci yoon wi, yéene ko ci Sénégal, yàlla may ñu def ko suñ kàttan.
Amiin. Amiin Fall.
Yéen ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.